Sëriñ de du service. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk yi fi teew yéen, ñoo ngi leen di nuyu te di leen sargal te di leen balu ci ni jamono xate te ngeen bàyyi lépp ñëw teew fii. Di jiital ci nuyoo bi nag ki nga xam ne moom lañu xooyee jëmmi Sëriñ Tuubaa ci suuf tey, muy Seex Muhammadu Muntaxa. Di ñaan sama borom yàggal ko fi te sàmm ko te sàmmal na ko ba yéeneem yépp àgg te man ko ànd ak moom. Di sant Sëriñ Abo mi fi ñëw teewal fi Sëriñ Fallu, ndax ñim fi yebal ñoo di ay jëmmam, te ndaw fu mu teew darajee kam fa teewal rek la fa teewe. Di sant ak a nuyu Sëriñ Cheikh mi ne ci kanam sa njabootu Sëriñ Abdou Khadir, di ko boole mook ñi ngi ko seqal ñëpp itam. Di sant bokk yi sant Busa te teew fi, di sant bokki Mbàkke yëpp itam. Di xam le ne lii day woyofut, ku xam dara du woyof fi yow, waaye Sëriñ Fallu moo mel noonu. Ndax lii ngeen def kat, kër yu bari ay bokk nga fa, te lii ngeen def ñëw ci kër gi ngir dundal li ngeen seq sa njóogu, ñu bari defuñ ko fa njëkk. Te loolu dara waralu ko nag lu weesu xam gi Sëriñ Fallu xam lim doon ci digg ma Sëriñ Tuubaa. Bi leen sëriñ bi wooyee ci yéen te wax ak ñoom, da leen a wax na leen du ma wàjjuru kenn. Sëñ Fallu ne maag Seex Mustafaa ñoo da xam ne ñun lay wax. Mu ne du ma ne jaay kenn, sëñ ma Roqi bu sa xam ne moom lay wax.
Léegi waaw,
Mu ne du ma magi kenn.
mu ne kon dañoo bëggoon a julli ba pare rek bu ko defee.
Waaw, du ma magi kenn, sëñ Masamba xam ne moom lay waxal. Sëñ Fallu jaayu njureel ko jënde ko ak taalibe, fab taalibe ko jox ko addiya, wax ñépp yi dégg. Mu ne du ma doom ju bëgg a doon baayam ndax amatuma ko, du ma taalibe bu bëgg a seex ndax du joxe naa taalibe gi addiya, damaa ne ci biir sëñ Tuubaa rek. Ne googu mu ne ci biir sëñ bi nag moo ko jox dara ji mu am ci àdduna, am ko ci mbooloo mi.
Jërë ngeen jëf. Kon ñu bëgg a julli, waaw,
Ma bëgg nag ma gàttal li ma fi waroon a wax, ñi ma jiitu wax nañ ko.
ñu xaar ba julli gi daal.
Ma ne li ma waroon a wax ñi ma jiitu wax nañ ko, ak bokk lañ fi waxtaane ak nu ñu war a ànd ak sëriñ bi wax nañ ko ba noppi. Suñ noppee jortu may des asalaam. Waaw,
Bisimilah,
ma bëgg nag ñu xam liñ séq te bokk ko te xam niñ koy jëriñooye. Maam Maara mi Murtala tudd léegi, li xew moo ko xewal. Keroog ba demel amiru ndoole ndeela joxe leew wii 1772, mu jaar ci Modou Lamine Sarr, mu jox ko leew wi. Ba mu fa taxawee di ko léemu, daf ne saa borom digg na ma ndabal loo teraanga loo xam ne fii la nee fii la ma koy wàcceel, te su ko fi wàccee ñëpp dañ ci yor seen loxo te ndab lu jeex. Mooy Xaadimal Mustafaa mi. Sëñ Saliou tàggu naa ko ngir bis may defal maam Maaram, mu ne maam Maaram mooy fajari sëñ Tuubaa, ab jant bu amul fajar du fenk. Sëriñ bi bokk yi daje nañ, mu ne fi ci Tuubaa, bokk yi dajaloo wax sëñ ba sëñ Bousso bi wala sëñ Mor Jaara kenn ci ñoom, ne ko danoo soxla sëñ bi ci wax ak moom. Ñu yëgal ko, mu ne nañ jóge Mbàkke, ma jóge Tuubaa, fu ñu daje mu jotaay bi. Ñu daje fii Sonatel bi ne ñu tànn seen biir menn mag, ne ko dañoo bëgg nga wax ak moom. Mag ma wax ko ne ko addina dara song te amuñu lu dul yow, amoo lu dul noonu, Cheikh Omar jaar na fi ba jàll, gis nañu ci mujj. Cheikh Amadou jaar na fi ba jàll, gis nañu ci mujj. Bakki démb lañ jóge ci Maba. Ñu bëgg a xam lii nga yor lu mu doon. Fekk jant bi fenk. Mu ne lii di xonq lu mu ñu ne ko jant bee. Mu ne ndax bu àddina daje woon ne du yëkkati ko dana ko tey yëkkati. Ñu ne ko dee. Mu ne sama borom noonu def sama mbir. Ñu ne ko suñ jaayee ba mënuñoo jot ci yow, mënoo jot ci nun, nun yi def. Mu ne wax ngeen lu mat a wax, waaye na ngeen xam ne maam mu ngeen masaam dalaa woo Yàlla ngir bëgg Yàlla wallu leen. Ka ngeen doon woo moo leen wuyul bopp, moo leen wallu. La ngeen nekkoon ba mu wuyu leen nag bu leen jóg mooy toppante ak jaamu Yàlla. Su ngeen ci saxee ma nekk yéen faw, su ngeen nee ci leneen ma ne ci leneen. Kon nan xam leen yor lu mu doon, xam niñ koy téye. Suñ ko defee lépp dana baax, dara du yàqu. Sëñ Tuubaa lim def yi ko yor defal ay bokkam nangu na.
Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw ci service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi.